Saa balaa ñuy dugg ci actualité ñu njëkkee ak coolu oto bi. Waaw, Waly moom ban ko faleeg yàggul, waaye gars yi neen mi ngi doxalee comme ñi fi nekkoon. Mooy jël ay oto di may ay mbër ci jamono joo xam ne booy Pastef yi doon xeex di dugg kaso. Lu ne ñu daj ko ci projet bi, ba léegi ña ngay wëndeelu ak di taxawaalu. Jëriñu leen dara. Loolu xibaar boobu lan moo ko génnee ak lan nga ñu ci mën a expliquer ci oto boobu Waly Diouf Bodiang may ak mbër?
Voilà, bu nu xataab. Waaw, fokk ma leeral foofu tuuti parce que defoon naa ci benn article sax. Comme que Waly moom fu mu nekk nii, mën naa ne Waly national la, gars yi dañuy yàkkamte ay mbiram. Bon, oto bi ñuy wax noonu, mbër la bu dëkk ci localité bi, comme ni mbër yëpp bu ñu amee combat par exemple ñëw ci sa ne ko: "Ah grand, vraiment dama am combat, bëgg nga jàpp ci. Waaw, soxla naa lii, soxla naa lële." Bon, Boy Diop nag bi mu ñëwee, vraiment maa ngi leen di nuyu. Xam nga mbër rek ku ne xam na ko. Mbër moom boo ko mayee 1000 mu ne 100 000 nga ko may. Tout le temps communication am da ciy bëgg vraiment nga kontaan ci.
Mbër bi nu mu tudd?
Boy Diop.
Waaw.
Boy Diop mooy phénomène yëmbal bi fu mu nekk nii quoi. Il est très populaire, macha Allah. Bon, léegi bi mu ñëwee toog ak Waly, waxtaan ak moom, ne ko vraiment dama bëggoon nga jàppale ma ci combat bi, parce que gis nga man scooter sax laa yor quoi, te xam nga combat bi bu jegee ni déplacement yi day xaw a metti. Bon, Waly rek li mu yàgg def, ah, même bu dul ci làmb jeeg feneen. Bon, mu luyeel ko benn oto pour 10 jours, ni ko oto baa ngi nii pour say déplacement. Oto bi da ko luyee, nekkul oto boo xamante ne da ko may. Bon, mbër bi nag, bon, bu muy communiquer, am na ci ñoo xamante ne nu ñu interpréter wax ji dafa dem ba jël beneen tournure quoi. Mais ma bëgg leen noonu rassurer rek pour leeral leen ne oto bi oto bu ñu luyee la, jox ko ko. Dañ ko luyeel 10 jours, comme man mii ma mën a dem luyee ji oto pour 10 jours jox ko sukaa ne ko doxal say soxla. Noonu la demee quoi. Mais malheureusement gars yi jël nañ ko, opposants yi ëlbati ko ba def ko loo xamante ne suñuy propre frère de parti ñoo ngi koy naqaru, alors que c'est pas ça. Moo taxoon nag ma ne bi nga ma posé question bi, foog ma leeral ko quoi. Voilà, noonu la demee.
Mais li jaaxal ñu bari mooy bu muy luyee joxe ak maye yëpp, man dama koy benn la, damay jàpp ne benn la. Parce que Waly yàgg na fa, doonoon inspecteur des impôts, te daawul luyee di joxe. Bu déggee DG du port nekk au pouvoir di def pratique yooyu, ñu bari dañuy jàpp ni la fi newoon jugu fi, c'est les mêmes pratiques. Est-ce que nekkul ni loolu la waroon a maytu bu ko yéenee xaalis jox ko kook yooyu? Mais ni ñee doon doxalee, bu ko doxalee, rupture bi ñuy woote, ñu bari day ñàkk dal ci seen xel.
Non, xam nga am na loo xamante ne yow yaa ko moomal sa bopp. Par exemple man damay jàppale ay mbër, mbër day ñëw solliciter ma, ma yëkkati li ma am jox ko ko. Waly yàgg na jàppale ni ay nit avant moo nekk DG. Loolu dafa naturel ci moom. Boo demoon tey Kër Massar bi yëpp nga laaj leen, benn wax bi lañ lay wax. Pour man loolu amul problème quoi.
Mais kon léegi
xëy na peut-être li mu nekk affaire u mbër la rek.
Léegi patriote yi ci wax, xam ne bokkul ak opposant bu ci wax. Opposant bu ci wax mun nga ni da koy politiquer. Mais patriote yi ci wax, bu doon ñi ngi gis seen bopp ci Waly ak joxeem. Te ñooñu te ñooñu danoo bokk ci ñi xeex ba Waly falu.
Yow
Est-ce que nekkul ni ñoom mun nañu muñal Waly bu dee ni Waly day liggéey rek ñu accepter rupture? Parce que bari na ci des jeunes de Pastef yoo xam ne ñu ngi souffrir. Moi je suis de Kër Massar. Mais ñu ngi koy dund ak beaucoup de dignité parce que dañ ne rupture moo am. Système bi dafa changé. Ñoom dañuy accompagner le système même buñ ci amul dara. Mais buñ gisee les mêmes pratiques, comme li wolof di wax, reer di jël gan ma jegal la. Li war ci man defoo ko, mais bu ma gisee ngay defal keneen, mais dama lay interpeller na la, mais li nga def foo ko teg?
Mais léegi yow nan ngay tuddee ñu gis seen bopp ci Waly d'abord?
Mooy mu taxawu leen.
Taxaw comment?
Comment? Mais taxawu.
Mais Waly ci taxaw lu dëkk.
Lan la defal jeunes yi foofu?
Lan la jeunes yi bëgg te defuñu ko, te Waly defu ko?
Xaw ma bëgg-bëgg jeunes yi, mais damay laaj lan la defal jeunes yi foofu.
Non, loolu
parce que bu doon ni ñoom ñu ngi gis seen bopp ci Waly, du nga ko kaas. Kon lan moo waral ñu kaas ko? Kon ma repréciser question bi.
Non, attends, attends, man ba tey wuy woo ma. Dama ne yow nan nga tuddee ne jeunes yi gis seen bopp ci Waly?
Non, yow du yaa may poser question parce que yow tontu nga fi nekkee.
Waaw.
Maanaam da ngay Ah.
J'ai pas compris. Man comprendre ma sa question.
Léegi Waly lan moo ko waroon ci ndaw yi foofu te def ko?
Mais li ko war ci ndaw yi moo ngi koy def. Xëy na peut-être mën naa ne am na ci ñu bëri ñoo xamante ne gisaguñ ci seen bopp, mais Waly lépp lu mu lu lu li ko war Ci commune, ci département bi moo ngi koy def, te d'ici quelques jours yéen di ngeen ko gis.
Te yéen dafa am benn affaire bu am. Parce que ñun sànq avant ñuy toog maa ngi la koy wax. Pratiqué na Abdoulaye Wade, pratiqué Macky Sall, régime bi ñëw na. Maanaam les mêmes travers yi ñee ne daanu woon, man damay bañ ngeen daanu ci. Parce que li nga njëkk a indi bi nee turu mbër bi, man mbër bi xaw ma ko. Yaa ngi gis, mais popularité nga indi. Tey politiciens yi njëkk ya dañ daan fekk ku am tur, ñu langaamu ci moom, fekk ni moom mun na leen a jox dara. Ñi ko mës a gëm yëpp daanu na.
Non, attends.
Léegi est-ce que nekkul ni popularité mbër mi pour plaire à ses supporters, pour tamit politiser acte bi, mooy ne xaaral ma defal ko lii pour am lii, alors que bu dee un militant simple moom jubbu boppam rek la indi, alors que militant boobu ngay xeeb tey jii bu mbir yi tare mooy jël bakkanam jox mbër moomu bi ñuy xeex pour projet bi nekk au pouvoir, kenn gisu ko. Loolu mooy doon liy frustré jeunes yi. Man je me mets à la place des jeunes. Man du question man maay li may, man je me mets à la place d'un jeune de Pastef. Xam man soxluma dara ci Wally, mais un jeune de Pastef qui s'est battu, dugg kaso, ñi dee ci ñi lii, bu gisee loolu mais war na ci mën a am interprétation bu toll noonu.
Mais xam nga da ngay xool. Da
Des fois am na ci jeunes yoo xam ne sax bi gars yi faloog léegi mais déggatul leen, gisatul leen. Léegi bu ñu gisee muy jox, waxuma la jox, mais muy luye ab oto di ko jox am mbër, mais danaan kii danoo yàpp.
Non, attends, xam nga kenn ku nekk nag yaa moom sa alal.
Ne yàgg naa am alalam te jox ko mbër.
Non.
Man mosuma gis Wally dimbale mbër.
Bii, non, attends, bii moom moo feeñ peut-être. Bii moom moo feeñ. Te da nga wax sànq benn affaire, muy popularité mbër bi. Non, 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 ñun doxuñu ci loolu quoi. Doxuñu ci kii dafa populaire wala leneen. Tey même yow boo ñëwoon solliciter loo xamante ne vraiment mën nañ ko, dañ la koy defar. Parce que xam naa ne mbër bi lan la ñu mën a apporter. Mënuñoo apporter dara. Ñun dañoo jàpp ne peut-être suñu jeune frère bu nekk ci koñ bi la rek am combat, ñëw solliciter, ñu dimbali ko. Loolu la rek, mais amul leneen. Tey Wally lu mu am, ah, réussite jeunes yi moo ko gënal. Man loolu xam naa ko. Te moo ngi koy prouver aussi ci terrain bi. Te d'ici peu incha Allah li ma la wax nii di nga gis confirmation bi quoi. Ma bëgg rek ñu bañ a focaliser wu ci loolu. Voilà.
Waaw, am naa yeneen question, mais sujet bi xam naa ne saa am na ci xalaat, baal ma jox ko.
Waaw, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Kii nu mu tuddati, am na, xam nga yéen Pastef moom parti la boo xamante ne bi parti bu ouvert la. Defe naa ni fan yële passé rek bi président nommé ak waa ji nu mu tuddati?
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye, Wally critiqué woon na ko, critiqué woon na pourquoi Samba Ndiaye ak Samba Ndiaye li nga xamante ni moom la fi def, moom la fi wax, et cetera. Xam nga loolu amoon na. Teyit pratique yooyu, parce que moom ak jeunes yu bari ñoo ci bokk gis-gis ci li nga xam ne mooy le cas Samba Ndiaye. Est-ce que Wally placé na kon tamit pour nekk duggoon tamit ci logique boobu nga xam ne moo li Omar doon wax sànq? Maanaam dafa am loo xamante ni lu fi nekkoon la. Xam nga mbër yi li nga wax noonu, man gëm naa ni mbër yi dañuy yokk liñ leen di jox. Waaw, pareen saa yi mi ngi mel ni rek nga may géwél nangam, ab sa géwél nangam mu sagal la. Ñëw ne may na ma nangam. Te fekk ne demeewut noonu.
Absolument.
Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy faral di am ci mbër yi. Mais est-ce que loolu Wally moom ci jëmi boppam mënutoon a mesurer loolu tamit, xam ni lii muy def mën na am yeneen yoo xamante ni bi mën na ko jur? Parce que pareen saa yi am na yoo xamante ni bi boo ko defee mën na am leneen loo xam ne moo jur quoi. Parce que loo Omar di wax ni tamit lu nekk la, parce que booy mën nañ frustré wu quoi, mën nañ gis seen bopp, te pourtant defe naa ni loolu warutoon te yëf yi demeewut noonu. Xibaar yi mu joxee baaxut ci penc mi, moo waral colère booy yi. Mais est-ce que pratique yooyu tamit jaruta moytu? Est-ce que yéen di ngeen ko conseiller, wax ko aussi tamit mu moytu yenn façon pratique yi?
Non, man du ma ko tuddee sax yenn pratique yi quoi. Xëy na peut-être affaire u mbër moo demee noonu rek quoi. Mais man jàpp naa ne loolu ce n'est rien. Xam nga nag, c'est vrai, jeunes yi dañoo xeex lu ne, dugg nañ ci lu ne, def nañ ko. Ñii ñu jàpp leen, ñii ñu exilé leen, ñii sax ñàkk ci seen bakkan, ñii am ci ay traumatisme. Am na foo xamante ne boo fa tolloo, ñun dañ leen di comprendre. Dañ leen di comprendre, ñu xam ne peut-être mën nañ ne ñoom xëy na li ñuy séentu dañ ko yàkkamte rek, mais dina ñëw. Mais bu ñu jàpp mukk ne ñun dañ leen fàtte. Au contraire, ñoom ñooy priorité.
Mais ba tey loolu mën na indi encore tamit yeneen problème. Xam nga tey jii te man damay jàpp ni par exemple il faut que yéen ñi nga xamante ni bi yéen a nekk ci kaw, nga xamante ni ay kii ngeen, il faut que ngeen di wax ak tamit jeunes yi, parce que tamit par exemple day mel ni armée mexicaine boo xamante ni doo comprendre, parce que da ngay jékki-jékki gis ñuy taf ministre justice naan li mu def waru ko def, kii li mu def waru, maanaam mel ni comme si ñoom ñoo yore yëf yi, maanaam dañoo dénk ay nit ba pare ne leen doxal leen, mais à chaque fois ñi ngi taxaw ci internet bi aussi tamit di jubbanti. Est-ce que pratique yooyu tamit du ngeen ci war fas yéene di waxtaan ci seen biir, di wax ndaw ñi nga xamante ni dañu wax ni ñi ngi mbubboo parti bi? Parce que man dama jàpp ni force Pastef mooy faiblesse am. Lu tax mooy ndaw ñi nga xamante ne bi tey ñoom ñoo xeex ba yóbbu yëf yi, ku ci nekk dafa mel ni amut contrôle quoi, nu leen neex la ñuy waxee ci yëf yi. Que ni gis nga ki nga xamante ni mooy ministre de la justice fi mu toll nii fan yi moom moo yore yëf yi, ci moom rek nga gis ku jóg dal ci kawam, wa ilaa ñu jël benn nit ne kii na wàcc, kii nañ ko kii, mel ni comme si daal yëf yi ci internet bi lay régler. Est-ce que loolu tamit du problème? Waaw, est-ce que loolu tamit du problème, mel ni yëf yi ci internet bi la lépp war a régler? Est-ce que loolu tamit du problème, ah?
Ça dama lay rappeler rek, bon, man nekkuma porte-parole parti bi.
Waaw.
Waaw, man Waaw, ci biir Waaw, coordonnateur de cellule la, c'est vrai.
Mais ci biir parti bi nga ne man li may wax nii ci kii bi la ne. Waaw.
Mais man damay wax sama xalaat quoi. Mais waxaluma parti bi. Parce que parti bi bu ñu demee bay wax, am na ku leen di waxal quoi.
Waaw.
Bon, selon li nga ma posé, li ma ci xam ak li ma ci mën a répondre, foofu laa mën a répondre quoi, mu leer.
Waaw.
Gis nga internet ba mu amee ba léegi, defar na lu bëri, mais aussi yàq na lu bëri.
Waaw.
Parce que dafa nekk outil boo xamante ne mënaguñ ko contrôler quoi.
Waaw.
Parce que yow mën nga toog sa benn ruq, taal sa téléphone, véhiculer ci message boo bëgg, te kenn du ci mën a gum dara.
Waaw.
Bon, bu fekkoon à l'extérieur, ci occidentaux yi foofu, mën nañ canaliser internet bi ba nga xamante ne mënoo ci wax wala nga def ci naka sudul noonu. Bon, am naa yaakaar nag d'ici peu loolu yëpp dinañ ko régler. Mais am na loo xamante ne moom foog ñu jubbanti ko.
Incha allah.
Te ci loolu lañ nekk di ko jubbanti. Ma bëgg aussi ñun ñëpp ñu comprendre ko noonu. Mais nekkul à chaque fois ngeen di fustiger wala di tirer. Parce que dañoo nekk ci phase boo xamante ne dañoo nekk di construire. Waaw, xëy na peut-être am na ci ñoo xamante ne comprendre guñ ko noonu. Parce que xam nga téléphone dafa yomb, yor sa téléphone.
Waaw.
Mais téléphone bi mën na defar, mais mën na tukkil àdduna.
Mën na yàq, waaw.
Waaw, mais yow Non, damay rebondir ci téléphone am, yow moom leader am bi di Wally.
Waaw, moo tax c'est à éviter quoi.
Mais tey jii li naan bu ñu yemalee xale yi tamit nan yedd mag ñi. Waaw, moom daf mel ne gars yi nee nañ port moom tuuti la fa nekkee ak internet bi, maanaam te heure bu waxee mu jur coow. Waxuma la li mu joxe sax, mbiri Barthélemy gi rek génn moo fi waxoon opposition milliardaire. Tey jii moom moo ñëwaat waxaat ci mbiri Barthélemy yi, mbiri Barthélemy bu ma juumul man, parce que dama koy suivre, bokk na ci ñi njëkk a génn na maire ba nga ko war a nangu.
Gaz bu amul fii.
Waaw, est-ce que Wally des fois moom tam biy génn, est-ce que moom tam waru ko waaj? Dafa mel ni internet bi yombee ci xale yi ba bu ñuy génn duñ ko waaj, mais moom dafa mel noonu la yombee ci moom ba day mel day xalaat rek ñëw na ko tell ci penc mi.
Mais est-ce que moom li mu wax yépp amul?
Mais nan nangu maire bi?
Ah.
Nan nangu maire bi? Mais loolu c'est
Mais loolu bokk naa ci ñi nga xamante ne ñoo ko njëkk a titré man.
Léegi fan la ko tegoon moom?
Fan la ko tegoon?
Parce que loolu yoon a ko war a def, mais c'est pas ay politique ñoo jug naan
Non, non, attends, non, attends, non, attends, xam nga am na loo xamante ne aussi man boo ma ci bëggee dugal da ngay indi problème.
oui.
Da ngay bàyyi ba am occasion nga toog ak Wally, xëy na peut-être moom dina la wax fi mu ko teg.
Mais Wally dem ci émission yi yomb ko de, Wally dafa mel ne internet la gën a ñeme, dafa mel ne moo gone yem.
Non, pourtant c'est pas compliqué. Ñëw na fii, ñëw na Walfadjri.
Kañ mooy bi mu bëggee poste?
Bi mu bëggee?
Poste.
Non, attends, non, non, écoute, foog ñu respecter, foog ñu respectante quoi.
Mais man benn yoon mooy boobu ñu ngi nommé gun ko, man ci laa gis Wally.
Non, attends, non, attends, non, non, attends. Mais Wally balaa moo dem port fan la nekkoon?
DGID.
Waaw.
Ah.
Kon yow lan ngay tuddee poste?
Mais dans le gouvernement, architecture kii état bi.
Non, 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 non.
Port a gën a dox fee, xam nga ni.
Port moo gën a dox fan?
Ah, port.
Nga jiite ak ñu jiital day benn. Jiite port ak ñu jiitale DGD day benn.
Non, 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 am na
Mais Wally du dem du mais Wally du dem dans les émissions, ah, ni xale yi def.
Non, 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 non.
Toog ci internet Wax mu
non. Est-ce que yow une fois invité.
Yow tey ji, yow mi nekk di cabinet, est-ce que des fois doo poser question pourquoi Wally communication bu mu def mu jur coow? Soit moom moo mun communiquer wala ñiy dégg ñoo mënta dégg, mais wala dafa am ñu ko singli wala qu'est-ce qui se passe? Mais man des fois damay poser question parce que ku ne mun na wax lu ne, mais Wally moom lu mu lii dina jur polémique. Qu'est-ce qui se passe la moo xew?
Non. Man Non, non, attends, attends, non, bul wax Wally.
Yéen ñu koy encadré.
Loolu Pastef lépp la. Pastef lépp moo bu mu mës a yëkkati rek, gars yi day jur coow quoi. Loolu avant ñoo egsi ci pouvoir bi la. Ba léegi.
Non, man moom man moom ànd naa ci li mu wax ci opposition milliardaire yi, parce que loolu ay mbir la yoo xamante ne ñooy manipuler yenn yi, parce que par yenn saa yi dañuy doxalee noo xamante ne bi da lay wóor ne la, parce que presse bu néew doole, xaalis amu fa, ay opposition milliardaire nekk fi, mën nañuy manipuler l'information di ko defee.
Mais dafa war a xam ne nag
Parce que boo gisee fan yii ni nga gis presse bi di liggéeyee, xam nga ni ñii am na lu ne ci ginnaaw. Loolu man moom wax dëgg fa Yàlla am na yoo xamante am na courage moom wax ay idéem. Loolu man pour man que ni nga ànd ci ak nga bañ cee ànd, mais moom dana wax nekk làqatu ci suuf di ko def. Danaan fang loolu courage la quoi. Mais man li nga xam ni man moom laa la bëgg a wax sa sëñ Issa, mooy man dama jàpp ni yéen war ngeen a, parce que peut-être ñi ci kaw ñi ngi ci leneen, mais yéen ñi nga xam ni yéen a jiite coordination yeeg yooyu, war ngeen a wax ak ndaw ñi pour que un peu ñu coordonner ak gouvernement bi quoi. Tamit bàyyi tuuti gouvernement bi ne ci liggéey bi nga xam ni moom la war a liggéey, parce que bu fekkente ne bi saa yi gouvernement bi tegee jéego wala mu doxalee nenn, ñu bëgg a taxaw di critiquer, day mel ni opposition bi day dooleeku, parce que mënuñu saa yu xëyee di taf ay ministre di ngat di def ni. Et pourtant le fait que ñu ne na justice maandu, président génne na ci loxoom, premier ministre génne na ci loxoom, bàyyi na justice bi, tànn nañ ñu indépendant ñoo xam ne ñu ngi doxal. Léegi ñu ne non, non, mais léegi yëf yi moom mel na ni daal justice bi ñële la féeteel. Est-ce que tamit ñi nga xamante ni bi tey am na ñoo xam ne ñu ngi tëb di wax dara Ousmane Sonko, Ousmane Sonko peut-être plainte, comprendre nga, c'est à chaque fois nga dégg nit ñoo xam ni wax nañ lu ñaaw jëmale ci nguur gi, est-ce que bu ñooñu plainte, mais waa opposition bi ñoom di nga wax la booy fay wax lu ñaaw ñu plainte leen, est-ce que bu boobaa justice du dox li nga xamante ne bi moom la war a dox liggéeyam? Yow yaa nekk ci pouvoir bi, wax nga ma lu ñaaw, yaa ngi dégg, man mi nekk ci pouvoir bi wax nga, yow yaa nekk ci pouvoir bi, léegi yow man wax naa lu ñaaw, plainte ma, waaye yow say ñooñ bu ñu waxee lu ñaaw man ma plainte. Est-ce que duñu gën a wax ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci nguur gi tamit, bu ñu waxee dara lu ñaaw ñu saisir justice?
Waaw, loolu ça man damay jàpp ne kenn ku nekk ak ni nga ko gisee la quoi. Mais xam nga président Ousmane Sonko, ngeen baal ma quoi, PM, parce que man loolu laa ko taam di woowe président.
Waaw.
Xam nga moom dafa nekk.
C'est le président du parti sax grawul.
Voilà, xam nga moom ndeysaan kenn du moom. Te dafa bëri yërmande, yaatu.
Waaw, mais ñi ànd ak moom nag dañuy am lu leen naqari parfois.
Waaw, d'accord, même man mii sax par des fois damay am lu ma naqari parce que mënuma concevoir ñu koy wax yenn yi. Mu baal leen ba pare. Te ñun bu ñu defee faux pas rek ci opposition bi, gars yi yóbbuñu.
No, opposition moom duñu leen baal dara. Mais ñoom it waru leen a baale dara.
Duñu baal dara. Waaw, d'accord.
Il faut ngeen di yóbbu gars yi ci yoon.
Mais xam nga tey man mënuma defal, mënuma nekk à la place de Ousmane Sonko. Mënuma nekk aussi à la place de Wally, mënuma nekk à la place de El Malick.
Waaw.
Am na loo xamante ne yoon, yow mi nga xamante ne yaay ndey mbill gi, yow yaa ko sañ a def.
Maa jigéen.
Mais man li ma doon wax sànq rek daa mel ne ça moom la ko laajaat, parce que le fait patriote yi tout le temps ñuy nekk di critiquer, xam nga yéen a ngi bañ ko critiquer seen leader bi ba pare yéen a ngi dal ci kaw opposition bi tamit, loolu dafa jara moytu. Fii ngeen commencé woon di def yenn affaires yi, may mun a bu sa génn ne leen arrêté leen, ngeen arrêté, te yàgg ay nit yàgg nañu toog ci média yi di leen wax nañu bàyyi li ñuy def. Pourquoi ñoom ñu toog ba moment boobu noonu ñuy doog a déglu waxu Maimouna Bousso bi tamit? Loolu lu mat a xoolaat la. Mënu leen di bañ ko critiquer seen leader, après yéen tamit ngeen songu nit yi, parce que Ousmane Sonko ni mu nekkee nit noonu la ñeneen ñi nekkee nit tamit. Loolu tamit jar na lijjanti.
Waaw, xam nga critique positive moom kenn bañu ko, mais gars yi li ñuy def du critique, ay sos la ak yàq der.
Te loolu dafa jaaduwul quoi.
Bari na
Parce que ñoom ñiy def loolu, ki ñu koy def kilifa la, boroomi njaboot la.
Mais Babacar Sow itam la mu def kii Masata kilifa la di, est-ce que war na dem filmer kër jàmbur rek dikk taaj ko ci penc mi?
Non, man d'accorduma loolu.
Ah voilà.
Déggoo li ma la xam nga ñun injustice la ñuy xeex. Déggoo li ma la dama ne am na loo xamante ne da nga koy xool ci sa bopp wala nga xool ko ci sa mbokk. Bu ñu ko defoon yow du la neex. Comprendre nga? Man injustice moom du ma ko cautionner. Li nga xamante ne yoon bëgg ko da koy tere. Non, ku ko def na yoon teg sa daan yi war ci yow. Muy sama frère, muy opposition, muy ñëpp.
Wala ngeen leeralaat lanceur d'alerte yi ñuy wax pour que ñoom ñu comprendre ko, parce que ñoom ku ci génn vidéo jàmbur rek day wax lanceur d'alerte laata président bi waxeewu ko woon noonu.
Xam nga am na loo xamante ne sànq laa sànq maa ngi koy wax, am na loo xamante ne mënoo ko contrôler. Xam nga fu mu nekk nii Pastef dafa nekk au pouvoir te njaboot gi dafa bari. Am na ñoo xamante ne dañoo ñëw bokk bokkulu te bokkuñ ci.
waaw.
Am na ñoo xamante ne dañoo ñëw juste pour saboter. Parce que man mënuma concevoir nga ne yaa ngi parti au pouvoir ba pare di yàqal sa njiit. Parce que noonu laa ko mën a tuddee quoi.
Parce que njiit yi ñoo leen faalewul aussi. Booy ñoo xeex ba nu falu.
Voilà. Non, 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 attends, non yow.
Booy bari na ci booy yoo xam ne da leen di seetaan aussi.
Non, non.
Xaw man je me mets à la place des jeunes. Am na ci booy yoo xam ne tey jii bari na ci ñoo xam ne ñoo leen toj ba ñu kawe. Mais booy gisatul leen, déggatul leen. Nit ki nag bu la yot te jotu la dalay sànni xeer.
Xam nga yow sànq ba tey.
Ah non, bul ñëw ci man.
Non, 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 ah non, d'accord.
Moi je pose des questions. Ah mais li ngay wax ne xola li may wax ne man dama ko xam parce que damay waxtaan ak ay jeunes. Peut-être yéen a ngi ci beneen niveau. Mais daf ci am booy yoo xam ne dañoo frustré. Xam na ba am na ci booy yoo xam lu lay wax. Ñun pro loon rus lan xamul lu ñu koy def Sonko. Mais danoo mere kilifa yi bari ci Pastef parce que de xamalutu leen dara, déggatu leen ci dara. Loolu aussi tamit mooy indi yenn yi. Mais bu leen jegoon à la base comme li saa di wax, di wax ak ñoom, wàcc suuf di wax ak ñoom, am na loo xam ne du am aussi.
Mais Omar tamit, est-ce que am nañ jot ñoom it?
Du am.
Dinañ am jot ñoom
Xam nga nit aussi musi ni ma ko comprendre, nit aussi mënoo ko jox liggéey ba pare bëgg mu bàyyi liggéey boobu di
voilà, vraiment muy am jot vraiment
Na ci yow.
lijjantiwaat leneen.
nekk ci leneen vraiment man pour man loolu
Non, mënul nekk. Fokk ñu comprendre benn affaire.
kii nag vraiment.
Man peut-être comprendre naa leen quoi. Xëy na dañoo yàkkamti situation familiale yeeg affaire yooyu. Mais xoolal d'ici peu rek loolu ça va se régler.
Mais yéen Waly ak docteur Diallo lu ñu jotee Kër Massar?
Non, amul benn problème.
Non, ci bu ñuy def comité électoral bi amoon na xëccoog yooyu. Gars yi nee nañ problème la boo xam ne nii dañ ko nëpp nëppal rek, mais lu mën a yeewaat la parce que dañuy xëccoo ñoom ñaar Kër Massar te ñi ngi jëm ci ay local bientôt yooyu yëpp.
Non, non. Non, non, attends, non, attends, attends. Xëccoo amu fa. Waly lan lay xëccoo?
Mais ñoom ñaar amoon nañ problème ci comité électoral bi ñu koy kii.
Problème, non, non, non. C'est des frères. Xam nga loolu yàgg na ci parti.
Lan moo lan ah.
Loolu moom yàgg na ci parti. Mais loolu du problème. Waaw, malentendu la woon, jeex na. Tey ñoom ñaar ñëpp benn lañ.
Mais affaire waa léegi ñëw ci affaire Barth. Lu tax nga ni woon da nga ko war a jële ci maire bi yow? Fi mu ne nii moom mu ngi bañ bañ lu ba léegi def na recours rek wër di tourné lu ne mu dugg ci. Gars yi fu mu jaar ñu ne ko du fii.
Non, xam nga dama la wax sànq ne man lépp loo xamante ne yoon la ànd naa ci. Bart luñ ko teg yëpp amul lenn loo xamante ne nit mën na ne injustice la.
Dëgg la.
Mais démb yéen a doon wax injustice la kat.
Lépp ci yoon lañ ko teg.
Lan mooy injuste?
Démb bi muy ànd ak yéen jamono jooju yéen a ko doon
Lan mooy injustice?
Non, boobu àtteeguñu.
xeexle.
Non, non, non,
Xam nga da ngeen di def différence bu
Alaaji bàyyi ko mu tontu.
non, non,
Alaaji yow tamit
mais li mu wax, allez-y, déglu mais da ngeen def.
absolument.
Mais ça bàyyi ko mu tontu yow it, moom moo war a wax, yow waroo
Nii
Maay wax,
continuer.
laa la bëggee nag.
Waaw,
Non,
maay wax.
waroo wax, kii moo war a wax, yow waroo cee wax,
da ngay jël sa responsabilité. Yow yaay di gérer.
Non,
yow
Non, xam
mais da
waxal.
nga
ngeen di jaawale.
Déedéet, saa bàyyi ko mu tontu, saa di nga ko
Da ngeen di jaawale ñaari kii yu bokkul.
c'est que bokkul, c'est que leen ngeen
bàyyi mu tontu de,
Waaw, bokkul
mën a
mais
quand même.
comprendre.
bàyyi ko mu tontu, yow waroo wax, ñëwal saa
Non, wuy ma, wuy ma, lii man maa la ko wax tey. Même bu àndoon ak ñun
Cey cuune.
téeral
ba tey, ah, li ñuy def nii dañ koy def.
Cuune.
Parce que yoon moom excluruñ ci kenn kenn ba ci man mii sax su ma defoon loo xamante ne du
Ah oui, yoon
du naka su dul noonu.
yoon dañ may teg ci yoon.
waaw. Ah oui, mu jeex te.
Te Wally du ci mën dara.
waaye
Président Ousmane Sonko du ci mën dara.
Yow dangaa war a wax saa
Parce que en fait ñun loolu la ñuy prôné.
Dëgg la. Li mu wax dëgg la kenn wax.
bul wax yow
Lépp ñu teg ko ci dëgg ak ci yoon.
Dëgg la wax. Li mu wax yoon la.
Loolu la.
waaw,
Yoon la.
Mais est-ce que du adversaire boo xam da doon déranger un peu moo tax nga gars yi?
saa bi war ngaa wax yow
ngeen bëggoon ko neutraliser.
Parce que man li ma xaw a gêné man li ma xaw a man
Mais Bart ku ko galgal Macky ko galgal, kenn galgalu ko.
saa bul wax, yow waroo wax, ñi ñoo war a wax.
affaire Barth li ma ci xaw a gêné man du dindi bi ñu ko fa dindi. Yoon la, man li nga wax ni dëgg la.
Waaw. Waaw.
Waaw, jeex na.
Li gars yi naan ay avant boobu amagul kii ni mu tudd ateguñ ko définitivement.
Ameegul.
Waaw.
Que présomption d'innocence da nga koy respecté. Kon Sonko, c'était normal mu jël yenn position yi.
Waaw, boobu la ko doon jàppale, mais lii boobu ci.
Loolu moom mais man sama problème mooy les politiques.
Saa mën naa la.
Du ma tuddati Waale, bu ma tuddee Waale day mel ni mais Ngagne Demba Touré génn ne guider jeunesse patriotique yi.
JPS.
Maanaam mel ne fi mu joxañ moom foofu lañ xool après. Wax boobu ñu waxoon, est-ce que nekkul ni moo tax nit ñi jàpp ni politique la? Mais bu ñu bàyyi woon rek juste def liggéeyam, est-ce que dina jur problème? Le fait que les politiques bind ci wax ci liñ bindoon wax ko mu am, mais mënoo ci génne politique.
Non, même bu ci gars yi waxul woon sax, même bu ci gars yi waxul woon ñu def lii, dinañ ci waxaat. Dinaa ñëw fii nga wax ma leneen. Parce que jàpp nañ ne peut-être politique moo tax ñu def lii ñu def. Non, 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 non. Dama ne la yoon moo tax, même bu àndoon ak Ousmane Sonko ba ñu gagné lépp, non, dinañ def lii.
Yoon moo tax ngeen def ko.
Waaw.
Lii man maa la ko wax.
Kon nekkul doo fayu.
Non, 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 doo fayu.
Ah déedéet, mais looloo dal waa jooju,
Non, attends.
Saa
waa ji si nu mu tuddati?
Xam nga sànq yow yaa ngi wax.
Ki nekk dëpp, ki nekkoon député.
Waaw, ki nekk fële du affaire bi dafa dal ci kawam, dañ ko faa jëndi.
Yow yaa ngi wax suñu
Voilà.
mais moom moo dindi boppam.
adversaire. Mais Barth adversaire u kan la mën a doon?
Yow ma ne wax maa ak yow.
Ah, nee na mooy borom Dakar.
Nee na mu ngi leen xaar 2029 ngeen naan ay kii.
Kan?
Waaw, yooyu yëpp wax na ko.
Bara
Waaw.
Waaw, bu fekkee 2029 moom dina nekk candidat.
2029 la
Ah, lu tax?
Non, peut-être 2027 moom nee na mun na leen ko bàyyi, waaye 2029 moom kenn mënul teye.
Ba du bokk.
Xaw ma kan mooy adversaire am ci parti bi, xanaa peut-être man.
Yow xeeb nga ko de.
Ah non, xeebu ma ko.
Wala da nga ne xem nga ko, kon da ngaa bëgg a wax ne alors
Man xeebu ma sama bopp.
Yow wax ma ak yow, yow wax ma ak yow.
loolu nga wax de, li nga wax loolu la.
Yow di nga wax Issa dafa garaaw de, nga ne dañoo ànd jàkk jekkoo ak yow. Yow Barthélémy war nga koo wax loolu te mu nekk borom Dakar, dëkk ci Dakar, dëkk ci dëkk bi, war nga wax mu ne may borom Dakar.
Ah, borom Ndakaaru kay, bu fekkee Ndakaaru am na borom, benn la, muy président Ousmane Sonko.
Muy kan? Eh,
Amul keneen.
Mais jàppaate yi bari commencé am nii ba ñenn ñi jàpp ni la woon moo fi dellu si waat.
yéen fi ngeen ko teg deex na de. Yoon la.
Jàppaate yu bari.
Ah, loolu la ñenn ñi.
Mais écoute, écoute, non.
Saa bul wax yow moom bu ci wax parce que waroo tontu, kii moo war a tontu sax.
Convocation, arrestation.
Waaw, mais est-ce que dañ fi jàpp nit te waruñu koo jàpp?
Ah, loolu de justice moo koy wax, loolu moom du man.
Waaw, kon jeex na. Tandis que ñoom li ñu doon def, waxuma la jàpp sax, mais kenn xamul nan lañ ko tuddee.
Ramasse, ramasse.
Ramasse sax a ko tane, parce que ramasse day am heure. Mais ñun tolloon nañ moment yoo xamante ne sa waay, pour ñu am vie de famille sax problème la.
Mais c'est que Issa, man benn affaire jaaxal na ma. Xam nga bu ma dégloo tey média yi ni ñuy waxee jàppaate yu bari, jàppaate yu bari, te liñ jàpp yëpp boo ko calculer, liñ jàpp yëpp matuñu, naa la yokkal sax, naa la wax ne matuñu 50.
Est-ce que mën na diis?
Te ñu gis barki Dembo Ndiaye plus de 2000 jeunes yoo xam dafa mel ni dafa am ñaari nit ñu bokkut ñoo xamante ni bi te ñi ngi leen di bëgg a bumax ci loolu quoi, mel ni jàppaate gi dafa bari. Est-ce que yéen nekkul ni ñiy def lii naan jàppaate ku bari, jàppaate ku bari gi, fa yëf yi jëm moom lañ bëgg a barrer la route pour gouvernement bi bañ a yegg ci loolu, ñu dugal ci bopp nit ñi ne jàppaate yi dafa bari ba ñi nga xam ni dëgg-dëgg nag ñoo sàcc alalu réew mi te ñu wañ leen a jàpp, bu ko defee nguur gi coow li bu baree pour du ñu yegg foofu. Est-ce que jàpp leen ni loolu moo ci waral coow li?
Gis nga ni nga ko waxee noonu, nii nga ko waxee noonu,
Xam nga loolay stratégie.
Waaw, noonu la demee.
noonu la amee. Parce que dañuy jéem a dogaale pour gars yi duñ def seen liggéey, mais dañuy sonal seen bopp.
Voilà, ok.
Ndax
Parce que yow mënoo jël la nga xamante ne moomoo ko, nga ne non, kenn du ci wax, kenn du ko lijjanti. Loolu mënul nekk.
Déedéet.
Ça instant bi dëkk bi dafa metti.
Mais li jaaxal booy li ja oui.
Waaw
nekk na moom.
Dafa metti instant bi, ñëpp a ngi jooy, mais ana xaalis bi fi nekkoon? Ana milliards yi ñu doon dégg, ana mu?
waaw, toje nañ, toje nañ
Waaw, moo tax nag ñuy wax nag ne priorité yi ñi ngi feneen, mais pas toog di jàppaatee ka ku ne nga jax.
priorité yi ci tojee baan yi la ne.
Waa Alaaji, yow du man waxuma ak
Ah kay.
Ça invité wul la nag.
yow di kii laay.
Man moo ma jaaxal waaye
Léegi dee la ñu fa dee la yow nag
Non mais li mu wax
ah mais
yow yaa war a wax faire ba ni micro.
Waa
Jël sa responsabilité.
man mii man mi déggoo man ma faalewu ma
nee nañu dëkk bi dëgër na, yow waxal nga ko sa bopp. Nee nañ nag au lieu ñu focus ci loolu noonu, mais nañuy commencé di nekk ci assemblée bi di wax nañ arrêté diw diw poste bi mu nekk buñ ko liiwateeg nangam ak nangam.
teg nit ki ba pare di ko fa kastal mooy moom.
Bu yàggee, est-ce que ñoom tamit seen promesse yi ñu diggante woon te 5 ans dafa gaaw de, déjà rek at bi léegi mu jeex.
Mais yow d'accord nga ñu bàyyi leen quoi ak seeni ak liñ jël?
Non, man waxuma ñu bàyyi leen de, man waxuma ñu bàyyi leen, dama ne ñenn ñi.
Mais ñii ñu bàyyi leen ci dëkk bi ak milliards yi ñu yooyee sax danger la. C'est pas sûr.
Danger,
Waaw, ministre de la justice de wax na ko démb.
danger la.
Loolu xam nga lan lay indi après? Insécurité. Lu leer laa la wax.
Insécurité comme nan?
Ah mais bien sûr. Man ma yor samay milliards, ànd ma ak yow, bëgg laa xeex. Mais pour daaneel la day yomb.
Waaw.
Loolu insécurité la. Pour ñu mën a nekk en sécurité nag, dañuy fexe ba nga xamante ne la ñu rawale ñoom ñu indiwaat ko ba pare.
Ñu indiwaat ko.
Ñi nga xamante ne ñoo defoon jëf jooj, ñu xool nan lañ leen def après. Mais loolu la.
Mais Issa, léegi port bi mbaa léegi mu ngi dox?
Gars yi nee na bi Wally ñëwee ci port bi de, gars yi nee nañ importation yi dafa dëgër, xaalis ba doon dugg duggatul. Te Sénégal moom boo xoolee ay taxe ak recette lay dundee. Bu port bi doxul moom kenn xamul fu réew mi ñàkk a doxu dëkk bi, ñu bari neen ci port bi la.
Gaa yaa ngi kaas rek.
Yow mi nekk ci cabinet bu kii sa port ba ak nekk fa di dàq Ak nekk fa di dàq ay borom kër ak yooyu ne.
Xam nga xam nga xam nga port bi doxul moom loolu. Loolu sabotage. Non, attends, xam nga mooy li may wax rek. Par des fois gars yi dañuy jàllale ay information yoo xamante ne amul. Port bi amul kenn kuñ fa dàq. Amul kenn koo xamante ne dàq nañ ko ci port bi. Li am mooy ña fa nekkoon yoroon ay contrat, seen contrat yi jeex, ñu arrêté. Parce que DG bu ñëwee, même bu dul DG, yow tey booy jël fonction, balaa ngaa renouveler ay contrat, mais foog nga càmbar, xool li fa nekk, loo war a def ak fan lañu war a jëm. Mais amul kenn koo xamante ne dàq nañ ko.
Mais nee nañ yéen a diggoon gars yi liggéey, ngeen ñëw ba pare di dàqe.
Non, dàquñu kenn, déggoo li ma la.
Mais ñun toog loolu xaar ba kañ?
Amul kenn port ku mën a wax ne xam nga lan mooy dàq. Mooy ki nga xamante ne dafa nekk en règle di liggéey, nga dàq ko.
Nga dàq ko.
Mais ki nga xamante ne da ngaa liggéey ba sa contrat jeex, li nga digalante woon ak boîte bi jeex na, tey la yem. Suba man ma ñëw ma ne non, balaa maa renouveler wala may jël keneen, foog ma càmbar lii ma jox ba pare, ma xam nan laa ciy demee. Loolu moo fa am. Yow nag miy wax ne port bi doxul, non, dama bëgg nga dem biir port nga laajte ndax port bi dox na wala doxul.
Waaw. Mais est-ce que war ñu revoir la communication du port? Parce que da ngay gën les opposants, man damay dama ci dégg Bougane, di ci dégg ñeneen ak ñi la doon dugg duggul, joxe ay chiffres, xaw ma chiffres yu baax la
Bugaan mu joxe chiffre Bugaan.
Ah. Mais est-ce que nekkul ni da ngay port dafa laaj une bonne communication pour que
Xam nga nag yow non Non, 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 ça wax na dëgg.
Yaa tooñ de Omar, yaa dugal foofu Bougane de.
Non, non, écoute. Non, écoute. Non, non, non.
Chiffre Bugaan boobu chiffre Bugaan.
Non, ça wax na dëgg.
Waroo dugal Bougane de, tooñ nga foofu.
Ça wax na dëgg. Mais pour li concerne port am na cellule de com. Boo ci bëggee gëstu wala nga bëgg am lu la ci leer, ñoom boo fa demee, ñoom dinañ la jox information yi nga bëgg yëpp.
Mën ngaa tëjee foofu Omar.
Mais recette yi wàññeekul.
Non, non.
Comme que yaa ngi ci chiffre Bugaan boobu.
Waaw. Mais yow comme Bougane moo lay jox ay chiffres, yaakaar naa ne bu yóbboo nga def attention quoi.
Non, c'est maanaam c'est un non, c'est un opposant aussi boo xam ne aussi te xam naa ne gëstu na balaa bi ñëw toog di wax xanaa.
Ah non, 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 non,
Ah.
Moo 26 mille allez
non.
Mais moom saay suy wax chiffre nag day juum Omar.
26 mille égal 23 mille.
Non, daa mel ni man xam man aayuma ci ay
Ay
Waaw, boo
chiffres.
chiffre am moom.
paree nga tëjee foofu, voilà.
Boo xoolee man du ma dugg ci ay chiffres, man aayuma ci ay chiffres moo tax.
Ah déet, yow yaa ko wax de, yaa ko wax.
Mais ay chiffres Bougane laa fi.
Waaw, ay chiffres Bougane nga wax. Waaw, boo foofu nag boo ciy basé moom daanu rek ngay def. Waaw.
Incha allah.
Oui. Waaw Issa, ñu lan nga bëgg a wax te laaj ñu la ko, lan ngay tëjee, ban appel ngay lancé ak kii?
Waa, appel bi may lancé daal mooy le 21, suñu randonnée bu ñu organisé le 21 incha allah à la cité Comico 4 bu Yëmbal, ñu ciy woo ñëpp. Waaw, di leen ci invité yii yéen ñii incha allah
Incha allah dinañ ñëw yëmbal.
Non, saa war na ñëw.
à partir de 8 heures. Non, ça jot na invitation, ñoom ñëpp jox naa leen invitation.
Incha allah.
Jox nga ko Assane invitation beeg yooyu.
Waaw, jox naa leen ko ñoom ñëpp.
Non, man dinaa ñëw.
Incha allah dinañ ñëw.
Waaw, bu ko defee yow boo ñëwee occasion la, li nga ma laaj nii nga laaj ko DG directement.
Nga laaj ko Waly Diouf.
Non, na ñëw fii.
Voilà.
Na ñëw fii.
Na ñëw, na ñëw solution.
Voilà, di remercier vraiment waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Comico bi ma jógee. Di leen sant aussi suka madame Dieng ça vraiment ambiance bi neexoon na quoi, franchement.
Jaajëf.
Ndeysaan,
Parce que musuma découvrir ne Walf lii moo fi am quoi. Ndekete ambiance bi man sax damay à part de maintenant su ma amatee jot damay ñëw toog fii di seetaan quoi.
Di seetaan.
Voilà.
Waaw.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, mi ngi noonu kon Issa, di la gërëm bu baax, di la sant ah.
Ndeysaan.
Waa Port tamit dégg naa, gis naa ñu joxe communication yu bari.
Ndeysaan.
Solution TV tamit. Ah, dee la ko ci boole. Loolu sama wax la.
Incha allah, incha allah.
Kon di nuyu Waly bu baax, li muy wax nag émission nan, mais am naa ay CD yu baax ci moom, ku oyof mais aussi ku généreux. Comme li mu defal yéen, ñu bari neen dafa tabe.
Kan la Waly?
Loolu damay dégg ci waa Pastef Kër Massar ñu bari di ko wax.
Ndeysaan, nga nuyul nu ko. Ndeysaan.
Ak ku oyof parce que boo xoolee kilifa la ca DGID, ay Ousmane Sonko ak Diomaye yëpp, du ma dugg ci détail comme ay kilifa la léegi, mais moom punkal la woon, mais mun a topp ci seen ginnaaw ci koo xam ne tey ji moo leen mag, nekkoon seen kilifa.
Ndeysaan. Macha allah. Ndeysaan.
Loolu mooy wane rek humilité nit keek ak gëm gi mu gëm projet bi, surtout domaine bi mu yoroon ci Pastef mooy sécurité Ousmane Sonko. Ci koo xam ne yow mën nga ko yilif ba pare mën a gàddu sécurité am, loolu leçon humilité la quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko carrière bu baax, defal ko jàmm ak xéwal, mu gën a taxaw waa Kër Massar. Man ku taxaw waa Kër Massar ak taxaw nga ma. Waaw, moo kon mi ngi noonu. Kon di gërëm ba Issa Sène, coordonnateur Pastef Yeumbeul Nord, nekk aussi ci cabinet Waly Diouf Bodian ca Port. Ñu koy ñaanal bu baax moom tamit, suñu borom defal ko carrière mucc ay bu dal la ko tey, malgré ñu ngi koy gësam, mais da ngay sentir fi mu ne la ne du énervé, du mer, du def dara. Ñu ngi koy ñaanal tamit, incha Allah.
Alors jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf Issa, waxtaan wi am na solo, dal geeg yooyu yëpp. Boo demee ne nga nuyu ñu waa Yëmbal, nuyu ñu ki nga xam ne rek moom moo di Waly Diouf Bodiang. Merci beaucoup mon frère.